Naka nga jàngatee ces premiers pas du régime? Bëri na ak ñu ci teg, waaye léegi léegi yaa ngi wax ci lu jëm ci ay bor. Man li ma dégg gum ci bor sax dafa bari. Dégg naa bor ci wàllu santé, dégg naa bor ci éducation bi, yoo xam ne yu si bëri fay nañ ko daanaka. Naka nga jàngatee cette situation alors que ci moment bi dañoo àgg ci dañoo jël réew mi ci moment boo xam ne mbir yi dafa xawoon jaxasoo, kees yi xawoon na vide, ba ci moment yu njëkk yi sax nit ñi doon poser la question fan la ñu jëlee koppar goo xam ne dinañ ci mën a doxal li ñu bëgg a doxal. Mais finalement gis nañ ne bor yi ñu fi fekk, moo xam ci mbay mi la, moo xam ci éducation, gis naa sax ñuy fay bay fay ay arriéré ci lu mel ni bourse étudiants yi. Naka la ñu mën a réussir lu mel noonu?
Non, xam nga fay fekk fi bor yi 16 000 milliards ci koo xam ne 2700 milliards la fi Wàdd bàyyi comme ay bor, nga yóbbu ko ba 16 000 milliards. Taux de chômage bi, Ablaye Wade da nga ko fi bàyyi woon 10,2. Taux de chômage bi ci Macky Sall 2023, maanaam 2011 ba ca fin 2011, taux de chômage bi mi ngi ci woon 10,2. Li may wax, c'est des chiffres. Macky Sall 2023 ci fin bi, taux de chômage bi mi ngi woon ci 20,1. Maanaam lim fekk ci ndóol gi, maanaam ñàkkuk liggéey gi, da koo doublé. Waaye bor yi lim fekk ci bor yi ñu daan yoreel bitim réew da koo doublé. Xam nga dafa baax bu ñu la nee toggal nañ la ceeb bi neex na, waaye tegal machine bi ñaataa ci dem, ñaata nga leb, loolu daf ci baax. Mais buñ doon leb di leb lu am njariñ nga ne waaw, mais dañuy leb def ko ci loo xam ne dafay juraat ay dépenses. Xam nga nga leb def ko ci TER presque 1400 milliards. Bi nga paree yow li nga ciy def amoo bénéfice daanaka. Bu ñu la waxee nga ne noo déplacement bi.
At bu jot dañuy jëlaat xaalis dugalaat ci
Sénégalais def ci, nga ne déplacement bi sénégalais yi di déplacé, loolu mooy bénéfice bi. Maanaam sénégalais yi mënoon nañoo déplacé ba pare dem dikk, est-ce que dañuy jaay di perte? Sénégalais yaa ngi déplacé wu ci dem dikk. Mais dem dikk day def ay bénéfice buñ ko tegee ci yoon. Mais luy ndeyi TER di def ay perte. Tel ci ñan la, ñaata sénégalais ñoo ciy dugg par jour? 23 000 personnes, maanaam 46 000 passagers. Da nga koy xaaj ci digg bi, mu jox la benn nit aller retour, parce que ku xëy da nga wàcc. Léegi ñooñu yow si ci 18 millions d'habitants loo def ci xaalis bu dul jeex, soo lebee foofu ñu lebal la. Pourtant day ma ñëw rek ci li feeñ muy suñ pétrole Sangomar bii nga xam ne moo feeñ suñ pétrole, ki nga xam ne moom mooy investisseur bi di Woodside, nee na bi mu calculer liñ ci dépassé, boo estimé, mooy de 4 milliards 900 millions de dollars ba 5 milliards 200 millions de dollars. Léegi yow comme quatre neuf cent ak cinq deux cent, léegi yemal ci digg bi rek, neel cinq milliards. 5 milliards yooyu day nekk 3000 milliards. Tey dañ laa yàgg a wax ne la 3000 milliards non investissement yi Sénégal suñ dëkk yi attan luñ ko, faaw nga indi nangam nangam. Mais ci bii moom nañ ci taxaw parce que dafa am solo. Parce que li may wax nii nag ci suñu pétrole, damay bëgg gars yi bañ mu compliqué. Parce que dafa am fii. Gis nañ fi ma ne gis nañ fi ay ministres yu taxaw fii compliqué ñu affaire yi.
affaire bi xaw
Wax naa ko barki démb, kenn ku nekk di xëmaka nangam ak nangam, naan ku dee nga koy waxal nangam, kàddu yi dafa diis, jarul may tudd turam. Te pourtant damaa tudd li gën a baax ci moom, ne am na lu mu def ci lu baax. Muy sauver na bakkan, te suñ baroom nee na ku rey bakkan ci yéen mel na ni boom na àdduna bi yëpp, maanaam mel na ni leer rey nga 8 milliards de personnes. Waaye ku ci dundal benn bakkan mel na ni dundal nga 8 milliards de personnes yi. Ma ne loolu suñ ko tegee ci téere jëfam, premier ministre booba day dem aljana. Doog a ñëw nag daal ne waaye ci contrat pétrole Sénégal ak ñàkk jom la ci wane. Ñàkk jom mooy ñàkk a résister. Jom mooy boo ko doon tekki tey ci li baatu français tey, li nga koy wax mooy dafa bari baat yu yooy dajale ci français ak yooyu, mais bu dee ci wàllu gi nga xam ne fii rek lañ toog, kon baatu tubaab bi indi résister ngay indi. Mooy Macky Sall, menace bi ko France di menacer pour nangam wala yi liñ koy defar wala nangam, résister wu ko ba mën a sant premier ministre mu def lu dul yoon. Mais bu mu ko santee premier ministre, premier ministre bi résister wu ko. Mais ñu sant ko ministre de l'énergie, ministre de l'énergie ba résister ko, ne ko man intérêt Sénégal lay xool. Lii du intérêt Sénégal. Est-ce que xam nga suñu bloc yeneen yi ñu ne la 3000 3000 nu mu tuddati kilomètres wala nangam nangam, 3000 kilomètres bloc bu nekk. Mais ñu ñëw ci liñ jox Total muy 65 000 kilomètres benn bi, beneen bi plus de 10 000 kilomètres. Mais Thierno Alassane Sall fi mu amee jomi bañ loolu, jomb naa def lu dul intérêt Sénégal. Loolu mooy jom, mooy résister na loolu ba ne intérêt Sénégal. Waa kële ñëw ne ko yow lii sa kilifa sant, mu ne ko duma bouton. Mu ne la bu ma doon ma la double bouton laay doon. Daal dem signer place am étant comme premier ministre, signé waale place su Thierno Alassane Sall. Ñu bañ saa wolof moom bañ ne kooku amul woon jom, maa ko wax amul jom, loolu du jom, daf ko waroon a jomb. Ku bañ loolu nag, bu say mbokk buñ nomeetee say mbokk ni régime bii def, gis nga fi ku fi woo xalam ak riiti naan la sa liggéeyu ndey la, defuñ ko. Au contraire, am na fu ñu yegg sax ñu ne am na ñu am na benn waay bu doon wax sax naan boo wutul sax Ousmane Sonko nii ma ko gis dana am ku ñuy fal say mbokk ne la bañal, parce que sacerdoce la, parce que coono la, boo amee gàcce ñoom ñëpp ñu am gàcce. Yow ñu dëkkal la suñuy dëkkuwaay yu seer ba bëgg a dee. Cinq étoiles bee nga xam ne bu Diomaye demee Paris demu ci. Premier ministre Amadou Ba dem na ci. Mais Diomaye moom amul jomam mayu ko loolu, parce que daa xam ne ñi mu bàyyi ginnaaw dañuy sonn. Mais yow ñu di la dalal ci suñu dëkkal la suñuy kër, ngay voyage classe affaire, ñu jox lay garde corps, jox lay sëfoor, sa jabar sax amaana mu amaale sëfoor ak yu demee noonu, mettre la ci condition yëpp, intérêt Sénégal taxaw nga dem def intérêt France. Gis nga nun ay ceddo lañu, duñu tooñ. Bu dee loolu mooy tooñ, bala may dee am na it ñu ma ci wax, bon tax nañ ma bàyyi parce que c'est des même des imams yu la ñaan ne la non mën nga ko waxee neneen, ku mel ni imam Mba Diagne, Lamine Diagne bu Wakam. Dégg naa bi ma waxee ci kàddu, dégg na. Waaye am na ku ma wax ne ma li nga wax Yàlla nangam, ma ne ko fu ko Yàlla bind, loolu du dëgg, ko da ngay fen, Yàlla waxu. Mu doog ma andil xadis bi, ma ne ko waaw, yonent bi nee na bu nit faatoo nañ koy waxal lu baax te nëbbal koy ayibam, d'accord. Ma ne ko deniers publics nag amul loolu. Ma ne ko yow boo jàngee masadi tabat yaddaa, koy saaga, koy xas, du Abu Lahab, lu mu bokk ak yonent bi, du bàyyi taxam, du rakki baayam.
Abu Lahab,
Maanaam même contexte fi ñuy, maanaam gars yi xam nga mbir mi du dégg arab rek, mais da ngay dégg jamono, dégg firin. Yonent bi seet waxuñ ko sax ci wàllu deniers publics, mu ne même bu doon Fatima ko laal ma dagg loxo. Mais nit ñëw taxaw ak yow pour di tuur lëndëm askanu Sénégal ne la toq pétrole feeñu fi, toq gaz feeñu fi, ñu teg ci lu matul 2 weer wala lu ko ëpp tuuti, gazu Gajago bi ne maa ngi nii gaz laa tàkk naa, ñaata fan ñu koy fay mënuñ koo fay. Loolu mooy lan? Mooy Yàlla la ëpp doole, mooy li nga doon wax du dëgg. Bu ñu tax a wax, am na ci ku ma woo ba menacé ne ma non, da nga xam ne diw am nay mbokk porter plainte, ma ne ko demal. Loolu rek mu ne ah, ma ne ko deniers publics, bu leen fàtte ne deniers publics la ñu seetu ak ñun. Fu ngeen ma woo ma wuyu. Man naa nag déggal ñi nga xam ne ñu ngi naan ma waxeel nii wala waxeel naa pour nu gën a lewet wala nangam, parce que sama kàddu dafa diis. Mais dëgg man aw ma ci ndey, aw ma ci baay, aw ma ci sëriñ, aw ma ci jegeñaale, aw ma ci nangam ak nangam. Loolu mooy wax ci. Léegi ñu ñëw ci li nga xam ne mooy contrat bi ma la wax ne Sénégal li mu leb buy lebi, au lieu mu leb dugal fu baax. Xam nga tey suñu amee benn muy lii nga xam ne mooy Sangomar, ki ci ëppale woon actionnaire majoritaire moo doon KN Energy, 45%. Woodside mii tey nga xam ne mooy actionnaire majoritaire nekkul woon majoritaire, 30% la amoon. Waaye KN Energy moo amoon 45, Woodside am 30. Far Limited am 15, Sénégal am 10, mais sañ naa jënd li ñuy wax 10% actif supplémentaire. Sañoon naa jëndaat ci ñoom 10%, mais 8 la jënd. Ma ñëw ci léegi, yow xëy nga KN di jaay 45%. Est-ce que xam nga ñoom ñeent ñi ko seq, bu ci kenn dee jaay, Sénégal mooy njëkk a am li ñuy wax droit de préemption, maanaam njëkk jënd gi. Sénégal lay njëkk.
Moom mooy jënd ba noppi.
Mooy jënd ba pare.
Nag keneen am.
Keneen doo ko jënd. Ñuy jaay 45, Sénégal jëndut.
Te bi ñuy dem groupe consultatif de Paris 2016, Amadou Ba mi étant ministre de finance ak premier ministre boobu may wax, ñoom ñëpp ñu ngi fi ak Macky Sall. Dañoo dem, ñaata lañ doon lebi? 3000 milliards. 3000 milliards lañ doon lebi. Ñu lebal leen 7000, presque 7400 milliards. Waaw, ku doon lebi 3000, ba calibrer say dépense wala li nga bëgg ci 3000, ñu lebal la 7000. Mais boo ko indee, mais doo ko def fu am farata. Foo koy def ci ay teer ak yu ñàkk fayda yi. Ma ñëw ci defoo ko fu am farata. Tey lii nga xam ne moom la KN doon jaay wala Woodside wala ñooñu. Est-ce que xam nga bi kii doon jaay 45% KN, Sénégal jëndut, Woodside moo jënd am 75%. Maintenant mu nekk actionnaire majoritaire. Mais njëkk-njëkk Far Limited di jaay 15%. 15% yooyu xam nga ñaata la? 350 milliards yu teg. Maanaam neel 375 milliards, 15% yi. Yow nga am 10%, am kuy jaay 15% ci 375 milliards.
Te bu ñu ko jëndoon fi mu ne toogaale ak suñuy 25%.
Maximum. 25%. Yow jëndoo te yow nee nga lebal nañ la xaalis. Kon yow ñi la lebal dañoo bëgg nga koy def ci loo xam ne dafay créer, continuer ay dépenses, ñu lay gën di xoj. Voilà ay nit yoo xam ne bëgguñu Sénégal. Saa wolof nag fii man xaw ma ci néew, xaw ma ci leneen ak leneen. Xam nga lan laa xam? Ñoŋal alalu askan wi. Ku fi liggéeyal Sénégal daal ba pare, def ni Thierno Alassane Sall defoon, wala nga def ni Ousmane Sonko def, wala nga def ni ñeneen ak ñeneen ñu baax ñi fi mos a def yëpp def, danaa la ko tudd. Keneen kum doon dinaa la ñaanal Yàlla jéggal la de, Yàlla na nga texe. Déggal naa la ko ñaanal de. Bu dee surtout ñooñu, am na sax ñoo xam ne man buñ deewoon du ma leen ñaanal, man sama yoon newu ci, parce que maa moom sama ñaan nag. Mais au moins kooku maa ngi koy ñaanal te tudd naa lu baax li mu def. Mais pour wax la ne la lii mooy li nga xam ne mooy ku bañ Sénégal ba pare jiite ñu. Problème yi ñu am yépp Macky Sall la. Gaa yi ko mënul woon a résister képp ñoo ànd ak ñoom. Ñi ko doon résister mu dàq leen. Ku mel ni Aline Badara Cissé borom jom ji, ku mel ni Thierno Alassane Sall ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Voilà des raisons yoo xam ne moom ngay wax, parce que nit ñi man beneen affaire am ci muy saa wolof lañ may wax. Gis nga kàddu yu wolof yi ñu jël, loo wax ñu ne lay saaga la te luy saaga.
Soo nee fen ñu ne non, dégg naa keroog ku la naan la fen non du saaga la quoi.
Xam nga man yooyu dama cee nekkut. Ku jombuta fen, man jomb ma laa wax ne la da ngay fen.
Et pourtant dañuy wax ci français mensonge.
Waaye yow non, waaye man nekk naa ak Adama Fall débat, nekk naa ak Adama Fall débat, mu ne ma tiima c'est des contre-vérités, c'est pas vrai. Ñett yooyu yëpp tegale na ko ci biir détail. Ma ne ko mais da ngay fen, problème bi nekk fa. Man xam nga man yi gars yi di wax ni man nekkuma fi, man neexaluma benn nangam. Xam nga lu may wax, man sénégalais yi laa amal wax. Muy dans l'ensemble. Li ëpp ci sénégalais yi suñu comprendre, même bu ñu comprendre sax damay wax li may wax, parce que damaa jóg pour faje, pour jàngale, parce que dañu jël suñu làkk yi, amuñ lu dul ñoom, ñu bëgg koo suufeel te dara lu ko gën a kawe amuñ ko. Man loolu laa gëm, parce que ñun li ñu def ñun muy ñun, loolu moo fi nekk. Léegi nag man bu ma nekkee ci di mën naa comprendre ñenn ñaa, parce que bon gënoo kenn, ñeneen ñi dañu am ci yow cër, suñ la ñaanee ne la noo waxee ko ni waxee ko da nga xaw a teggi tànk. Mais dama ci gis ne boo teggee tànk nit ñi dañuy xaw a fuuy di la ci xaw a yab. Gis naa ci ñoo xam ne sax ñu ngi tëkku naa ma ne ko sëñ bi wax ma foo nekk nga ñëw, wala ma wax la fi nga fi ma nekk. Mu ne noonu jaru ko, man yow dinaa xam fa. Ma ne ko ñëwal rek ñu ñuusante, bu amut problème, du la laa naqari. Mu ne ma ne ko ñëwal ñuus ma, maa ngi fii place tel, wala nga wax ma foo nekk ma fekk la fa. Parce que yi ñuy def noonu la ñu war a bàyyi seen yëfu dof yooyu. Man j'ai pratiqué Krav Maga. Gis nga bi ma waree am arme, dama ko seexlu ne du ma ko wut, parce que day créer violence, parce que mën ngaa fekk. Mais maa ngi wax kenn laa ci dut plainte. Menace yi ma jot, kenn laa ci dut plainte. Maa ngi koy wax procureur mu may dégg, Yàlla na ma dégg ak ñeneen ak ñeneen ñu ci mën a wax. Saa Wolof il est pas offensif, mais il est défensif. Ci wàllu violence mosuma njëkk a dóor nit ci lu ma fàtte, mais fu ma dóor fu nekk mas naa bàyyi na trace. Waxuma loolu te maa ngi nii xoolal su may paree ci formalité yi, parce que gis nga nit bu ñëwoon tey bëgg a jël sama bakkan bi, maa la gën a am àq ci dund, parce que sama dund gee ëpp njariñ seen dund fuuf. Ku ma ci jéem a nangam ak nangam, samay loxo yi laa lay ñuuse. Su ko jarul ma jël leneen la may kii, mooy loolu fu mu yem neex ñu xool. Man du ma reykatu nit, du ma jaaykatu yàmba, du ma kuy nangam ak nangam. Réew mi la ñu nekk, du ma fen, sib naa ko wala néew ma, du ma wax lu dul dëgg de, mais bu ko da amee rek njuumte la te du ma tooñ, parce que dafa am lu ñuy wax jaawale ku lay tooñ ak ki lay def lu la naqari.
Man ngaa def lu ko naqari wala nga wax ko lu ko naqari te fekk tooñoo ko. Boo demee ca céerëb ceddo ba bàyyi Ousmane Lo, li yow du man, ma nga na ci ne. Li yow du man, ne ko ne bu fekkee ne yow moom moo da ngay bañ ko dóori gone, ma dóor say gone, tooñ naa la, def naa lu la naqari. Waaye bu dee da ngay bañ ku lay kuy dóori gone, ma dóor samay gone, def naa lu la naqari, mais tooñu ma la. Samay gone nag weesu wut sama alal wa réew liñ bokk. Nit ayibal ko, dama ciy duut baaraam ak koo mën a doon ak foo mën a.